Kattan askanu Sénégal ràññee ko si mim réew, mu baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu. Résultat bi di joni joni, gaaw lool ba mel ni melax. Ku si bëgg lu leer, mën nga ñëw contacter si numéro téléphone yii ngeen di gis.
Bu ma bokkal ndey ak baay, mécanicien la. Il gagne des millions parce que dafa jàng métier am, man ko am xam-xam di liggéey. Yow tey man neewuma kenn bu mu dem immigré ji, waxuma ko kenn de, mais yow tey bu fekkee ni da nga dem jaar ci naka su dul noonu, dem ci dëkku jàmbur. Ñaata Sénégalais nga dégg? Barki dem rek maa ngi dégg benn femme boo xam ne xaw ma dañ ko masse kii décharge électrique. Ah waaw, yaa ngi koy kii affaire yooyu. Tey jii Sénégal fii dëkku tubaab yi, grand bi Europe la dëkk, kii France la dëkk. Tubaab la, kayitu tubaab sax la yor. Est-ce que comprendre nga? Xam naa ko grand, dama ko xam, sama grand nga, sama grand nga man.
Mais Ali, mais maa ngi doog a xam lan moo tax Aliou Sow yaru tey.
Grand, grand, non, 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 grand, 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 waxuma dara fii.
Non, tey dafa yaru.
Waxuma dara fii, waxuma fi dara loo xam ni.
Non, mais j'ai une double nationalité.
Non, je sais, dama koy draay, dama koy draay.
Moom sama grand.
Oui, bien sûr.
Kii dama ko yab. Télé bee tax nii de. Dama koo yab. Sama grand la. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer? Man ku ma ni sama grand, xam man du ma ni kenn sama grand la te doo sama grand. Kii su ma nee la sama grand la, sama grand la. Sama xarit la. Est-ce que comprendre la? Moom kaaw ba yàgg na fa. Tubaab yi réew yi ñu yor réew yi pare la. Liggéey bi fii la ëppee. Man sama doom day taxaw ni ma kaaw ba, ma ne ko boo ma waxatee kaaw, ma ne ko kaaw ba bu doon gratuit doo dem.
Mais Mame Ngor, tontul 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 Makhtar bi ci virage à 390 degré bi wax yow ak sa soxna, tontul grand bi, man loolu laa
Non, boobu naa ko tontu, non.
Voilà, ci li muy wax, réew mi doxul. Ah xam nga, boobu fa nga xam ne réew mi doxul aussi, ah, parce que il faut pas ñu jël ndaw ñi rek.
Non,
Bëgg na ndaw ñi non réew mi nangam. État dafa am responsabilité bu mu war a am ci jeunesse aussi.
Nit kee dox.
Réew mi doxul.
Dox amul de.
Mame Ngor.
Eh, fu dox amul.
Non, da nga ànd ak Macky Sall moo tax nga bëgg ne layal, mais réew mi doxul.
Sa waay, dama bëgg nga déglu ma wax la baax. Arrêté leen Sénégalais yi, dama lay gis nga nit ki li nga am, dama lay wax. Macky Sall bu taxawoon fii ni Sénégalais yëpp mën na leen jox, mënu ko. Dama lay wax benn affaire, nit ñi ñoo war a dox. État nag accompagner leen. Man dama lay wax, man état bu doxul dama koy wax. Tey jii déggoo fii ma wax leen ni leen tey jii ñi nga xam tey marché yi dañ ko war a jox Sénégalais yi am métier mokkal ko. Ñu jox la ñu liggéey.
Mame Ngor mi engagé.
D'accord. Mais ay taxaw non ay réew mi doxul ak ay politiciens.
Mais leen ko mu daaneel kay ngeen ñëw.
Non, parce que Mame Ngor mi kenn waxu ko li ñu ko war a wax.
Waaw, may ko mu daaneel.
Waxul parce que non, dañ ko leeral tapis rouge muy wax nii, li mu ko war a wax ko.
May ma, mas may Non, dama bëgg mu daaneel nga ñëw parce que ci lañ lay déggee. Vas-y. Non, bàyyil mu daaneel nga ñëw, Mass. Vas-y.
Waaw, d'accord.
Mass, xoolal, xoolal, dama bëgg ñu dégg li ngay wax.
Am problème nga taxaw fii ci télé bi di wax.
Yow de yaa ngi dox, yaa ngi takk montre bu rafet, sol carax yu nice, yaa ngi liggéey. Da nga yeew fajar di daani sa doole si yalwaa noo ñaanoo.
Boo yaa ngi ba tas, amuñu ay liggéey.
Mais ay booy Booy dañoo bëgg
Xoolal secteur informel bi, boo yaa ngi teg atelier, soudeur yaa ngi fi, menuisier, mais doxul.
doo am Dama ni
état bi laj ji moo tax boo yu dugg ci gaal gi.
Mu ngi dox. Man Non, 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 sa waay dama bëgg
Non, sa xarit Macky Sall moo liggéey. nangul loolu quoi, parce que yow da nga féete.
Saay.
Féete bi nga féete nag da nga war a ànd ak askan wi, mais li ngay def nii da ngay bett Sénégalais yi. Boo toogee di ŋàññ ndaw ñi te ndaw ñi nekk ci ay tolof tolof, di yeew di gis seen yaay di lépp lii wër ceeb bu ñu sóoru, nga jàkkaarloog ndaw ñi war a wax ak ñoom, nga leen di wax ne mais lépp gong, mais loolu da nga ko fenn.
Waaw, léegi mën naa wax, léegi wax nga ba pare, mën naa wax.
Waaw, dañuy daw seen responsabilité, dañ leen war a dàq.
Xam nga yow.
Réclamé nga fi pour ñu dàq ministre.
Yóbbaale bi, yóbbaale bi booy tontu, yóbbaale bi.
Réclamé nee nga fi ay ministre impopulaire la Macky Sall fay. Ñoom la fal, ñoo xam ne dañuy daw seen responsabilité, parce que sax am na ay jamono xëy na nañ ci ñëw, dañoo làqute ji woon, nga ne dañ leen a war a dàq. Réclamé nga fi ñu dissoudre gouvernement bi teg yeneen.
Aja boole ñaari tontu.
Waaw, très bien, waaw, très bien. Xam nga sa Mbuub, mon frère, sama doomu baay, man Mbuub laa sant, mais moom day neexal émission. Man dama lay wax, man neew ma boy yi ay yambar lañ, neew ma nangu, man waxuma loolu. Dama lay wax, man li ma wax, est-ce que man sa waay, man mën naa xeex réew. Man lu ma wax dama koy wax si kaw. Nit ñi ñoo war a dox. Dama la bëgg expliquer. Fii koo gis Sénégal lañ ngay gis nit ñi toog si plateau télé yi, non réew mi doxul, te ñu naan réew mi doxul jóguñu. Boo doxul fu muy doxee? Da ngay jóg dem lijjanti ji mu dox. Est-ce que comprendre la? Macky Sall mi papaam gardien la woon. Nañ waxante dëgg, du doomu patron. Mais dafa ñafe jàng, di jàng ay leçon, dem toog ci ay taatu kii mu tudd pot lampe, gunóor yi di dal ci kay muy mbëkkante ba dem yoonam saay. Mais boo bëggee taxaw fi naan réew mi doxul, gis na fii boo indi woon président, boo demoon jël kii nu mu tudd Joe Biden indi ko Sénégal, xoola nii la ñuy toogee ci plateau yi di ko wax. Il faut que nit ñi dem yëngatu, comprendre la, bañ a xeeb métier, bañ a xeeb dara. Ñii dem géej dem géej, Ñi war a nekk ci jéeri ji nekk ci jéeri ji. Mais ñun ñaata lañ yor fii ay tool?
Mais
fii foo xam ne war nga ko mën a
Voilà, non, xaar leen, xaar leen, xaar leen, waaw, mais da ngeen may déglu yéen quand même, déglu leen ma yéen. D'abord Mame Ngor, waaw, xaar leen rek.
Non, Mame Ngor dañ koy
May ma, Mass, may ma, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Sénégal yow.
S'il vous plaît.
Sénégal
booy may seetaan ci télé bi, gis nga ñii, dama ni
Non.
Dama bëgg gars yi déggante, s'il vous plaît. S'il vous plaît.
Yéen Sénégalais yi, li ngay wax nii, Sénégalais yi.
Jox leen ma cër bala maa tëj seen micro, il faut que ñu déggante.
Non, du neexal émission.
Mass, Mass, s'il te plaît.
Sénégalais yi.
Mass, xaaral, s'il te plaît. Mass, dinaa ñëw ci yow. Mass, Mass, s'il te plaît.
Mass.
Mass, s'il te plaît.
Yow, ndaw ñi sonn.
Mass.
Géej gaa ngi nii, booy yi
Mass, Mass, bàyyi booy yi ngay monter.
Ñaata accord de pêche tey jii la ñu jël sacrifié ndaw ñi, jox ko Mass, de gré gré gré.
Mass, dinaa ñëw ci loolu. Mass, s'il te plaît.
Nga taxaw ni bëgg na gong.
Yow yaa ngi nii, Yow nee nga gongo.
Mass, s'il te plaît. Ah, Mass, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, dañoo am ay gan te il faut que ñu dégloonte. Mass, li ngay wax bëgg naa nit ñi dégg ko, mais soo ko dugalanteeg moom, nit ñi dootuñ la dégg.
Très bien.
Donc comme yaa ngi ci lu am njëriñ, il faut que nga bàyyi mu daaneel. Yow nga ñëw.
Voilà.
C'est-à-dire su ko defee waxtaan bi Waaw, tontu sa copain ba pare.
léegi dama njëkk a tontu sama copain ba pare. Affaire am bi yàgg na.
Mass, téyel ma log boobu dagg fa daal boobu téyel.
Léegi Pape Matar, man sama soxna, man lu ma lay wax rek, Yàlla dogal ni am na seede. Man sama jabar bi muy ñëw ñuy nekk, ma koy xam avant ma koy takk, ci PDS laa ko xam. Mu nekk fa, nekk fa, moom mu nekk ànd ak PDS, man ma contre PDS. Li ma lay wax nii leer na grand bi, parce que xam na ko.
Boobu nekk boobu nekkagul député.
man li may wax Boobu dama ni boobu nekkagul député, boobu nekk député. Li yooyu yëpp ma contre leen ñoom. Ñu dëkk ci kër gi, moom mu ànd ak Ablaye Wade, man ma contre Ablaye Wade. Est-ce que comprendre? Mais malgré tout ça, jotewul dara suñu couple, ñu ànd nekk.
Démocratie daal.
Ba Yàlla dogal ñu sëy ci farata Yàlla ak sunna, ba léegi ñu nekk. Est-ce que comprendre la? Tey jii man ba ma commencé di jàppale Karim Wade sax, moom daf ko jaaxaloon.
Kon Ablaye Wade, non, attends, attends, yaa ngi tëb benn étape. Donc est-ce que après ànd nga ak moom, comme ni ko Pape Matar waxee, ànd nga ak moom di jàppale Ablaye Wade?
Non.
Amul.
Man Ablaye Wade, man.
Mosoo ko jàppale.
Faral ma ko woon.
Ok, continuer.
Karim Wade loolu.
Léegi Karim Wade.
Karim Wade.
Doon dem Rebeuss di ko seeti.
Dama ko doon seeti.
Te booba sa soxna dafa mel ni moom déggoowuloon sax ak Karim Wade.
Ñoom jubóowuñu woon sax ñoom ñaar.
Vas-y, waaw.
Boobu Fadiam sax ak Karim Wade jubóowuñu.
Waaw.
Mais man dama doon seeti Karim Wade. Parce que liñ ko def daf ma metti.
Ok.
Man kenn moomu ma, man je suis un homme libre. Lu ma neex laay def. Maay taal sama oto dem seeti Karim Wade waxtaan.
Lu tax liñ ko def mu métti la?
Daf ma metti parce que dañuy 25 Sénégalais ñoo sàcc xaalis Sénégal. Ñu téye ko si moom kese, ñenn ñi jàppuñu leen. Affaire bi metti ma, ma bëgg ñu bàyyi ko. Mais jàppale ko pour ñu bàyyi ko mu génn kaso, jàppale bi taxul ma nekk militant am. Sympathisant la. Gis naa lu ko lu ma metti, nit sénégalais boo xam ne dañ ko teg ay natu, neexuma, ma dem solidaire ak moom, jàppale ko. Mais ku ma yàgg seetaan télé, man yàgg naa wax, ma am na benn jour sax Soda Mama Fall ñëw seeti ma, indi fa 2STV di ma ne ko gis nga Macky Sall, bis bu bàyyi woon Karim Wade sax ma jàppale ko. Coïncidence am, Yàlla dogal loolu am, xam nga ñu dem ba ñu bàyyi Karim mu dem. Man ma continuer nekk fi.
Alors léegi lan moo indi départ bi après jàppale ba?
Non, li de wax naa ko ci commencement bi fii. Man bi ñu demee ba Karim dem, comprendre la, dama toog jàpp suma ñàmbur di xool dëkk bi. Yàlla dogal ma am occasion mën na gisee ak président. Te man xam nga ni man duma complexe, ku ma gisanteel dinaa la poser samay ay question. Gis nga, dama lay wax benn affaire, grand bi. Man daa nañ toog kër benn kilifa bu mag, moom mu may wax ni ma bàyyi attaques yi ngay attaqué nguur gi. Est-ce que comprendre la? Ba Yàlla dogal ma gisee ak président, ñu toog waxtaan, wax ma programme am, wax ma li mu bëgg ci réew mi ak fi mu bëgg a yóbbu réew mi. Convaincre na ma, ma ñëw di ko jàppale. Mais xam nga tey Saay yéen seen affaire yooyu, yow ci Ousmane Sonko nga far.
xanaa la jox moo duun rek.
Dama lay saay Sonko la.
Oui ma yéen ñaar la ba jëm kanam, borom mu koy fajal. Yéen ñaar la, seen yoon new ci, ñoom ñaar la.
Xam nga moom daf ma accusé ni ma président daf la jox.
Waaw.
Ma ne ko yow ci Sonko nga bokk.
Ah d'accord, non, man accusé wu ma la.
Man dama commencé bi.
Dañuy waxtaan rek.
Non, dama Non, mosuloo ñëw fekkee ñu may jox xaalis.
dañuy waxtaan.
Da nga ko gis.
Non, dama la laaj, dama la ni dama la ni Dama la ni.
weeru koor da nga gis ñu jox ma xaalis. Non, dama la posé question.
Weddi ni jox ñu la xaalis.
Joxuñu ma.
Belel Couture innove encore. Waaw, ma ne la Belel Couture indil na leen tendance yu bees tàkk ci 2021 bi, Korité bi ñu jëm ak Tabaski bi ñu jëm. Ku ci bëgg a jël pee, seetil waa Belel Couture. Xoolal ma yi façon modèle yu fashion. Ana xale yi jigéen ñi, ku ci bëgg a def jongama, dawal seeti waa Belel Couture, ñu daal di lay defar. Seen adresse ma nga ci Ouest Foire, ci wetu station Shell bi. Yow mi bëgg ku la defaral yu baax yi, wooteel gaaw ci 77 220 89 55, ci 77 220 89 55. Avec Belel Couture, innovation à sa juste valeur.
Waaw, saay saay yi dem leen toog, kenn du ma saay saay yi du ma fi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.